Papa, nii la ñuy yëngatoo.
Laa ilaaha illallaah.
Ñëw. Laa ilaaha illallaah, ki ñëw. Jàmbaari Sëñ Daaru Asan jee ñëw de, ànd ak mbokkam.
بجاه أفضل لله ربي بما يسرح الأذان
Bu tuddee Yàlla mu mën kaa dégg. Bu géwél yi waxee lu baax it mu mën kaa dégg.
لله حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري
Borom
xéewal, borom xéewal.
Waajaa ngi nii.
الله في
Yaay waaja, yaa fi liggéey de.
في اسمه.
May leen ko mu ñëw, dañu koo bàttil. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah, borom xéewal yee ñëw. Laa ilaaha illallaah, borom jaay bi moytuma. Laa ilaaha illallaah, borom xéewal gee ñëw. Laa ilaaha illallaah.
Yoon, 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 yoon.
Kii na dem.
بذاكريك عند الممات مع الإيمان الله سبيل يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لي كالحق يا الله ولجعل الموت عدل ومغفرة من كل فار وكرب من داخل الله وفاسلي الجسم سرور فارخني في القبر لا تبلي هدى يا الله وكل نذير يعني سينما دفنوا جسمي فسرت واعي دنسى يا الله لا ترمو ما خد يراويوني بل فيا كل ما أحصاه يا ناجني وجميع المسلمين معا وناجي والداتي آمين يا الله. واغفر لنا ولا واستر معائبنا والتف بنا وبها في الهول يا الله. أنا تجاوز يا رمان فما أنا سواك وأنت البحر يا الله. في برزخ المهاب في الكل وسارا ومن كروب وخوف الناجي الله. لا تختبرها بما ليست بخادرات ولا تخائب رجاء أفيك يا الله. واسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسل خير ويولك كر وينصر من يخشاك يا الله. محمد المسكائل أخيار خائدين لجنة الخلد يوم النصر يا الله. عليه
Jërëjëf Serigne Modou Ngom ci xasida yu am solo yi. Ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan Sëñ Touba Yàlla nga am tawféexi borom Touba ci xasida yi. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax suñu sang bu baax bi toog, Serigne Moustapha Ndiaye. Ndiaye sang, ñoo ngi ñaan suñ borom Yàlla Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi, barke Seexul Xadim. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg la fee fekk, waaye ñu yàgg koo ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye xéewal mii. Serigne Cheikh Ndiaye xéewal nag ak cant ak xol bu sedd rek la amee. Moo tax bi ñu tàbbisee fii ci biir kër gi ba léegi muy tuur ay xéewal. Loole li ko sabab lépp mooy xolam moo sedd, xolam moo fees. Ndax tey jii di bisub sëñ Daaru Asan bi, mboolem ñi am lente woon ak sëñ Daaru Asan, mag ñooño ñëpp seeni sët ñëw nañ fekk si ko fee mu nekk. Njabootug maam Seera Faal gi ñëw nañ fekk si ko fa. Serigne Cheikh Say mi ngi nii toog, di doomi Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Assane Fall, ak sëñ maam Thierno Fall mii nga xamante ni moom it sëtub sëñ, sëtub maam Thierno la, di sëtub Cheikh ma Pade Sylla, waaye di sëtub maam Seera Fall, moom it mi ngi nii toog. Waaye mboolem njabootu sëñ Abdou Karim Touré gi ñi dëkk Ngaabu, mboolem seex si nga xamante ni dañu am lante woon ak sëñ Daaru Assane ci kër sëñ Touba, ñëpp seeni sët ñëw nañ tey fekk si tey sëñ Cheikh Ndiaye xéwal mi. Serigne Cheikh nag daa wax ne lépp yow la koy sante, lépp yow la koy delloo, lépp yow la koy gërëmee. Xolam bu seddee ba munta yëkkati kàddu di wax, lépp ci yow la. Moo tax mu ne mi ngi sant bu baax, xolam a sedd. Teraanga yi mu def nee na da koo tàmbalee tey sa diggante ak moom ci màggal gi, bu ñëwatee muy indi teraanga, te dafa ñaan Yàlla dem bay jiital ay gétt nag di ko indi ci kër gi. Kon xolam sedd na, am na mbégte bu baax a baax. Moo tax mu jiital njabootu maam Seera Fall gii, ànd ak ñoom ne leen na leen dem ak njabootu sëñ Abdou Karim Touré gi, mboolem soppe yi ak xaritam yeeg wóllëre nga am di jaam yi, ñoom ñëpp këram faye sa dal ba fa lañ yendu, ñii fa lañ fanaan, ñii sa suba bi lañ jëw. Kon nag sëriñ bi lépp yow la. Ñoo ngi ñaan suñ borom guddal fan wi, wéral cër yi, àggale yéene ji ci barke Seexul Xadim. Li mu yéene ji sa jëm. Nee na taalibe yi mu àndal ak soppe yi, nee na teraanga yëpp ñoo ko def. Teraanga yi nga gis yëpp ñoo ko def. Ñoo togg añ yi, ñoo indi ndox yi, ñoo indi kanet yi, ñoo indi pom yi, ñoo indi banaana yi, xaale yëpp ñoo ko indi. Ay taalibe boppam yoo xamante ne ci moom lañ ñëw su ko jébbalu. Loolu nag mu la koy sante, di la ko gërëmee, ndax nag lu moom ci sëñ Daaru Asan yow la koy sante, lu moom ci Serigne Touba yow la koy sante. Moom mii buñ mënee taxaw ne ñaara dox digganteem ak sëñ Daaru Asan, Bu ñuy lim ci yow la ñuy tàmbalee. Kon lépp lu mu am ci àdduna rek, am ko ci sëñ Daaru Asan, yow mi la koy sante. Waaye mi ngi ñaan nag suñ borom guddal fan wi lool, yàggal la lool ci barke Seexul Xadim. Dem ba buñ jiitalee gétt yi ñu ànd ak moom ñëw di ko indi fii buñ ni suba la màggal gi. Li teraanga yii moo tax mu tàmbalee ko def ko àddiya, waaye ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci moom, jébbalu ci moom ak soppe yi ànd ak moom def lii, moo tax mu ne naa dem ba ci sama kanam waajur ki nga xam ne aw ma lu dul moom, ma won ko li ngeen def, mu ñaanal leen ba bu déwénee mu gën a yokk. Kon loolu rek moo doon kaddu yi, ay kaddu yi cant la, kaddu yi sant la, kaddu yi ngërëm la. Ñoo ngi jégalu baax ci kaddu yi, xolama sedd moo tax mënut a wax. Ñoo ngi tuub bu baax di jégalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, sang su baax si ci sunu kanam, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha ibnu Sëriñ Abdourahim ibnu Sëriñ Daaru Asan. Mu jot loonu ay kàddu, xam naa lottu nañ ci, waaye ñu fas yéene jëf ci rek sunu kemtalaay kàttan. Sëriñ bi wax ne ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Khadim, mi ngi sant maamam Sëriñ Daaru Asan mi nga xam ne moo waral bis bii, di ñaan ñu yàgg koo taxawee. Mu mel ne jotaay bii nga xam ne da ngeen ko fee teew ànd ak doomam di taalibe muy Serigne Cheikh ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, mu di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak soppe yi ak xarit yi fi teew ak am di jàmm yi ak mbokk yi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di ñaanal ñëpp, di rafetlu liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh ànd na ko njaboot gi di ko liggéey, te lépp jëm ci bisu Sëñ Daaru Asan bi. Mu wax ne nii la ko daan defee, waaye nee na mi ngi ñaan rek lu mu def ren lu nekk, bu déwénee mu weesu loolu. Te it noonu lay demee, ndax mbirum sëñ moom am tànk amul tànki gannaaw. Tey ju ne day gàccal démb. Nee na li mu def ren nii, bu déwénee dana man lu ko raw. Mu wax ne Serigne Cheikh doomam ma mu wëlbatiku di yóbbu woon ko mu jàng alxuraan. Njaarim la doon jàngee, jàng alxuraan ba wàcc. Bi mu ñibbisee alxuraan ci wàcc alxuraan it, sëriñ bi jébbal ko magam di Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéwal, moo ko tarbiye ba yeewi ko. Kon nee na lii jomb ko. Kon nee na loolu mi ngi leen koy seeral bu baax, xam ne li doomi soxna war a def, def na ko. Muy jàng ba wàcc, ñu yóbbu ko ci daara tarbiye, mu tarbiye bu wàcc. Kon nee na lii jomb ko. Kon nee na loolu mi ngi leen koy seeral, di wax ne xolam sedd na guy, ndax mënoon naa nekk ci leneen, waaye mësu koo dégg ci lenn loo xam ne du noonu, lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ak ànd ak ñu baax ji. Loolu rek nee na ci la ko xam. Kon nee na loolu mi ngi leen koy seeral bu baax, di wax ne sant na ko, gërëm na ko. Waaye itam mu wax ne lii mu amit jomb ko, ndax daf koo liggéey, ndax jàng na ba wàcc alxuraan ba fee njiboo ji daara internat Serigne Moustapha moom Serigne Mbacke Soxna Lo fa la nekk di jàngale. Wax na ne bu fekkoon ne dafaa nekk di jàngale te fay yëkkub dërëm it, fa lay nekk di jàng, ndax ñun Daaru Xudoos dong la ñu yaakaar. Noonu la ma ko waxee woon. Kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, ndax ma nga ca la mu war a nekk, liggéey ak jaamu Yàlla, te Sëñ Daaru Asan maam it ci loolu rek la nekkoon. Moom mi di woy juram ca loolee la nekk, xamul lenn lu liggéey ak jaamu Yàlla, mësu koo dégg ci lenn lu dul loola. Kon nee na xolam sedd na guy ci teraange yi. Mi ngi ñaan ngeen yàgg ko fi indi te yàgg ko fi fekk, te at mu lu ngeen def ren, bu déwénee ngeen man lu ko raw. Nee na mi ngi ko ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, di ko ñaan ci barke maam Sëñ Daaru Asan, te jàpp naa ne la loolu su ko ñaanee rek dina am. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, mboolem ñi fi teew, bàyyiwul kenn. Fu waaye bàyyi ko rek, nee na sant na la, gërëm na la. Yéen ñi ànd ak moom, nee na xolam sedd na guy ci seen jëmm yi, ndax teraanga yi ngeen def noonu ngeen ko waxee, nga xam ne lépp ci seen ñaq la jógee. Kon nee na loolu moom mi ngeen ko defal moom, ndax nee na jàpp na lu waaye def ci moom rek moom nga ko defal. Kon nag xolam sedd na guy, mi ngi leen di ñaanal, di wax ne jëf ji gis na ko, xolam sedd na ci. Mi ngi ñaan ngeen gën di ko mën saa su nekk rek. Xam naa nam na ko waxoon ëpp na lii, waaye nag dañuy jégalu rek ci loo xam ne jum na ci, Ñu xam ne ci sëriñ bi lu ci dëng ci ñun ñi la. Di taxalu foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Fi nekk di sëriñ Cheikh Ibra.
Ak man mii.
Nee na ak moom mii.
Ak man mii.
Nee ak moom mii.
Noo bokk Cheikh Ibra.
Ñoo bokk Cheikh Ibra.
Ndax man.
Nee ndax moom.
Sama waajur.
Waajuram.
Soxna Astu.
Soxna Astu.
Ak soxna ak Cheikh Ibra.
Ak Cheikh Ibra.
Ñoo bokk soxna maam Seynabou Ndiaye.
Ñoo bokk soxna.
Maam Seynabou Ndiaye.
Soxna maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, kon nag sama maam.
Nee kon nag maamam.
Mooy Cheikh Ibra.
Mooy Cheikh Ibra.
Ak sëñ Daaru.
Ak sëñ Daaru Asan.
Man mi wax ak yéen.
Nee moom mi wax ak yéen.
Sëñ Modou Moustapha Fall.
Sëñ Modou Moussa Fall.
Taaw Cheikh Ibra.
Taaw Cheikh Ibra Fall.
Moo la ma tudde.
Moom lañu ko tudde.
Kon nag yaakaar yéen ñi ñu def.
Kon yaakaar naa yéen nii ngeen def.
Njuumte amu ci.
Njuumte amu ci.
Gàcce it amu ci.
Nee gàcce it amu ci.
Waaw, dikk ngeen fi ngeen war a dikk.
Nee dikk ngeen fi ngeen war a dikk.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Tubaarkàlla, tàllal leen loxo yi.
Nee ko.
Waaw, sëñ maam Thierno mu ne.
Noo ngi gën a yeesalaat sunu taalibe ci
Nee ñoo ngi gën a yeesalaat suñu taalibe ci yow.
Di feddali sunu kilifteef.
Di feddali suñu kilifteef.
Ndax sëñ Seex mii.
Nee ndax sëñ Seex mii.
Danoo bokk bàyyi.
Dañoo bokk baay.
Mu nangul na ko lool nag.
Mu nangul ñu ko lool nag.
Nu féete ko it mag.
Ñu féete ko it mag.
Mu def nu kilifa.
Mu def ñu kilifa.
Ba lépp loo xam ne.
Ba lépp loo xam ne.
Jëme na ko ci yow.
Jëme na ko ci yow.
Wala mu jële ko ci yow.
Wala mu jële ko ci yow.
Dana fi waxtaan ak ñun.
Nee dina ci waxtaan ak ñun.
Nu soññ ko ca.
Ñu soññ ko ca.
Ndax xam nañ ne.
Ndax xam nañ ne.
Njariñ rek la ci Te it fajuk aaju rek la ci Waaye Mbacke fa ñu ngi lay ñaan Njaay.
Njariñ rek la ci jële. Te it fajuk aaju rek la ci jële. Waaye Njaay, ñu ngi lay ñaan.
Nga ñaanaloon nu ko.
Nga ñaanalal ñu sëñ Seex mii.
Yàlla musal ko ci ndox.
Yàlla musal ko ci ndog.
Ndax tàmbalikat.
Ndax tàmbalikat.
Yomb na.
Yomb na lool.
Waaye àggale daa jafe.
Waaye àggale daa jafe.
Pakk yi.
Pakk yi.
Ak jafe-jafe yi.
Ak jafe-jafe yi.
Ak gàllankoor yi.
Ak gàllankoor yi.
Moom ñii mu àndal.
Nee moo ñii mu àndal.
Njaay, nga ñaanal ko ci.
Njaay, ñaanal ko ci.
Ba mu bañ cee gis lenn.
Ba mu bañ cee gis lenn.
Ba li mu bëgg ci yow.
Ba li mu bëgg ci yow.
Jaare ko ci sa bunt ci sa sëriñ Darou Assane.
Jaare ko ci yow mi buntam ci sëñ Daaru Asan.
Mu amee ko ni mu ko bëggee.
Mu amee ko ni mu ko bëggee.
Te làq sa ngërëm.
Te làq sa ngërëm.
Daanaa ko wax ne ko.
Nee daana ko wax ne ko.
Yoon wi day.
Yoon wi day.
Di wéy sama baay.
Di way sama baay.
Di wéy sama maam.
Di way sama maam.
Taxul nga am fi dara.
Taxul nga am fi dara.
Li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Soo ko bëggee.
Soo ko bëggee.
Jaay sa njureel gi.
Jaay sa njureel.
Jox ko ko.
Jox ko ko.
Doonub dongaam.
Doonub dongaam.
Fas yéene koo liggéey.
Fas yéene koo liggéeyal.
Moo lay tax am.
Moo lay tax am li nga bëgg.
Kon nag Njaay.
Kon nag Njaay.
Dimbale ñu ci Ba mu bañ am benn.
Nga dimbali ñu ci moom. Ba mu bañ am benn pakk.
Mbokkam yi mu àndal.
Mbokkam yii mu àndal nag.
Muy seex yi nga xam ne.
Muy seex yi nga xam ne.
Dañoo àndoon ak maamam.
Dañoo àndoon ak maamam.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Lam gis ci moom.
La mu gis ca moom.
Mooy lii nga wax ci Moom rek lañ jàpp ci Kon nga ñaan suñu diggante bi.
Mooy lii nga seede ci moom. Nee loolu rek lañ gis ci moom. Kon nga ñaan suñ diggante bii.
Dara bañ koo yàq.
Dara bañ koo yàq Njaay.
Yàlla teel nu ko.
Yàlla teel ñu ko.
Suñ maam yi teel nu ko.
Suñ maam yi teel ñu ko.
Sëñ Tuubaa mi nu boole teel Ba na ngeen ko bëggee.
Sëriñ Tuubaa mi ñu boole teel ñu ko. Ba nañ ko bëggee.
Ñoo amee ko ni.
Ñoo amee ko ni.
Ci barkeb Sëriñ Doole Seex Ibra.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Doole Seex Ibra. Tàllal leen loxo yi te wax amin. Amin Njaay, amin. Yàlla nga fi yàgg lool tànd ak wér. Amin, barki Seexul Xadim. Amin, amin Njaay, amin, amin. Jërëjëf.
Da ngaa fonk ndax da ngaa fonk ki ñu Yàlla boole muy sëñ Xaadim Kebe. Da nga koo fonk te moo ko ku ko fonk danaa la fonk, ndax nit la ku baax, nit la ku koo xamante ni sëñ bi dong ko ñor.
Traditionnel yëpp rek di leen jox seen wàccuwaay. Kon bu ko defee bisimilah, kàddu ga.
Di sëñ Cheikh Sylla Ndiaye xéewal moom sëñ Moussa Fatim moom sa Abdourahim Ndiaye. Tant bi mu tant ci Daaru Ndiaye day waa ban ci moom daa war a mën a nekk.
Dëgg la de.
Kii bàyyi may bàyyi bàyyi may nijaayam. Si Moussa Fatim mi ko jur mi siyaare léegi jébbal ko liggéey bi. Cheikh Abdourahim Ndiaye ko jur, Cheikh Abdourahim Ndiaye sëñ Daaru Asan Ndiaye. Waaye soxna May mi ko meññi kan moo ko jur? Sëriñ Bay Fallu. Kon kii génnul fenn Daaru Ndiaye. Kii Daaru Ndiaye bu ko nit doon waxaale ba jënd Daaru Ndiaye ba jàpp ne jaral na, boo dikkee tax ko ne ko xàcc naa ko, kooko day ñàkk. Ndax da ca war a wan bàyyamee bàyyam bàyyamee nijaayam. Kër gi mu nekk bu ko neexee ànd ak taayu baayam wax ne yéene sama kilifaay, bu ko neexee dugg seeni néeg wékk seeni xaftaan yóbbu, kenn du ko dabi ndax ay doomu da yaayam lan. Kon fa tabarakallahu. Waaw, ndalal kilifa yi ba toog.
Waa ka sëñ Omar Diop Mbacke war naa mën a nekk de. Cheikh Omar Diop, sëñ Daaru San Ndiaye, kóllëre koo xam ni sëñ Tuubaa moo leen lëkkale woon. Cheikh Omar Diop ak sëñ Daaru Asan Ndiaye, ñooñu ànd bu yàgg la, cere bu sob la ëtt bi boolewu leen. Kon buñ teewaatee fii tey ci Daaru Ndiaye, délégation bi dikk teew fii ci kanamu sëñ Cheikh Ndiaye, day am solo. Bu ko defee xamaa rek Youssou dañuy tënk rek, ndax noonu li ñu tax a jóg mooy def interview bu gàtt rek ci sëriñ bi, waaye di siyaare kilifa yi fekk ci jataay bi. Xanaa bu ñu yëkkatee nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ Cheikh, di siyaar ak ndokkeel tam sëñ Maam Thierno Fall, bokk yu baax yi mu bokkal di sëriñ Cheikh Ibrahima Fall sama sëriñ. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sama borom guddal seen fan te wéral seen i cër. Di siyaare mboolem waa ahlu xasida. Dégg naa sëñ Modou Ngom bu baax mi nga xam ni Modou léeg-léeg nga tudd waa ji baax di ko tàgg di ko wax ci ay baaxam, yow ba nga baaxee boobu baax xewagul.
Dëgg la de, nit ku baax la de, barke borom Tuuba.
Man su ne di yàgg naa foo xam ne ma wax lu ma gëm tey bare xaru tax ma ngeen doom bi ma jurul ak suñ tubaab mi dimbalee ni mu dimbalee ñëpp la ma dimbalee. Maa ngi sant bu baax a baax, ndax tubaab moom bu fekkee am nga dépense, am bu moo sol, am juróom-ñaari bu yoo xam mën ngaa sol semaine bi yëpp benn doo boo sol doo ko tollanti, maanaam gasoil boo sol di dem di dox sa yitte, sëñ Tuubaa fàttewul am déet. Te loolu rek mooy yëf yi, dépense ak néegu du seen ak jeeg ju baax, sama borom dimbali na ci loolu. Waaye ku baax nga, su ma juumul xam nga gën ngaa bari mooy 87 la ma dëkk may mbubu moom mi. Damaa jëm 2007 laa doon wax. Modou Ngom mi 2007 boobu mi ngi ñëw def tayar boobu mbubu yomb ma de, boobu mbubu daal ba dama la di ko ñaani, waaye léegi daa koy may, ñaanatuma ko kenn léegi. Ba gis ko mu sol daraay cuub yu rafet, dan ma jéggalu ci loolu sax xamaa waaye dañ ni njambaan ak macc sa baaraam ndax tuur day bette. Modou ma gis ko mu sol dara ji góor ñi ma la, ma ne ko li la bëgg, mu ne ma barke Sëñ Tuubaa jël si ko sans place foo nekk, mu ne ma marché Guédé. Ma defi caaxaan dem fekk naa mu lem ko def ci mbuus paase ko ba mu jekk ni moom addi Sëñ Tuubaa. At mi Sëñ Saliou Mbacké dëkkaale borom 2007. Ñi nga bëgg a yàgg boobu am na ñoo xam juddoogul de.
Dëgg la.
Ñi fi juddu sëy na mami doom.
Dëgg la kay.
Ñenn góor ñi am ñoo xam ñu ngi waxaale soxnaa ko dugg ci ngoro. Kon Modou jërëjëf. Loolu xam ay fàtte nga koy fànn ko bëgg dem nga ko tollan di ma dëggul daaw rek nga dëkk ni ma fekkaat ma kër ga ma tollan bi ba léegi nii foofu ma la gisee danga naan ma ñàkk laa gis ndax gis na yombut, waaye boo ñëwee ma jox la. Wax na ma ci làmba ni ma jox na bubu yow day sama jiglaay, yaa ma ko wax de. Kon ñu ngi lay siyaare baax, siyaare sëñ Abdou Ndiaye Guèye mii sa mbokk, xam ne olof day wax ni mbàgg moom jege na bopp lool, waaye la ko jege jege sikkim gën ko ko jege. Abdou ñu ngi lay siyaare baax. Sëñ Alaaji Saw sunu xarit jërëjëf, ñu ngi lay siyaare baax. Borom jataay bi yàlla na dafa defal la jàmm. Xam naa ci tënk rek di siyaare bokk yëpp. Cheikh sëñ Omar Diop bi ñëw nañu ci biir jataay bi di waa kër Cheikh Omar, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen daloo jàmm. Dégg naa tudd fi léegi soxna Waalo mu Cheikh Laxaat war naa mën a nekk.
Dëgg la de.
Ak soxna Xadi Mbàkke mu sëñ bi mosu ko dubbee. Soxna Waalo bi lii ñu koy woyee way wii bàyyil ba ñëw Daaru Njaay doo ko am. Soxna Waalo mu Cheikh Laxaat déedéet. Da ko am démb de su ko di ak bëggam Cheikh Laxaat am ma ci xam moom fi mu ne nii Waalo day xam ne kuy daanaan daanaan xam ne kuy Waalo. Moom fi mu toog ne xam na ki wax ni du ni kii kana. Am na ñoo kii wax ni kana, waaye moom Waalo du ni kii kana. Te li ma xam lépp barke Cheikh Ibrahima Fall ci lu baax rek laa ko xam.
Dëgg la de.
Xaw ma ko fenn fu dul jataay yi nga xam ne jataay yu tedd, jataay yu sell, jataay yu barkeel. Maag wala dajoon ci ndax man dema lamb ji wala demu lamb ji.
Jël leen loolu, jël leen loolu.
Dem ma stade, dem ma ca lamb ji. Dem ma ci fural li ba kermees yi wala ko la dara yi déedéet wala lamb yi. Xam fi daje maag moom jataay yi Cheikhul Khadim yi. Ci laa ko xam. Kon bu ngeen nee waala mu Cheikh Abdou Khadre borom leget gi.
Borom leget gi.
Fa tabarakallahu leget gi mën naa dem ba ak gaal sax, mën naa doon gaal gi sax, borom gaal gi. Te ci gaal gi la jëm, ku jóge ci leget gi ci gaal gi nga jëm.
Dëgg la de.
Kon xam naa ci tënk rek, sëriñ bi dafa jóg léegi ànd ak taalibe yi, ànd ak soppe yi, àgg ci sëriñum kilifaam sëriñ Moustapha Fatim, àgg jébbal ko liggéey bi léegi. Biñ koy def maa ngi ci biir kër gi, waaye booba maa ngi dégg si kase, waaye taxul ma xam booba mooy dugg si. Ndax bi ma fa jaaree magam si Moussa Ndiaye ñeena ma baa di nga dem ci baasu sëñ Cheikh naa sëñ Cheikh Ndiaye ba, ma ne ko incha Allah naa fa nekk. Far nekk moom boobu moom maa ngi ci biir néeg bi, moom tam dugg ci kër gi yënga déwlu may xéewlu. Bi ma génnee laa yem ci moom ni fa laa jëm. Far sëñ Abdou Ndiaye ni ma kii sëñ Modou Ngom sëñ Ndiaye ni ma moo doon siyaar si sëñ bi, lii yemale ma ci, waaye naka jekk fi laa waajal pour ñëw fii. Kon bu ko defee rek ma bëgg bala la tàmbali cérémonie bi, ñii nga xam ne leen ay télévision la di internet, nii ay rajo, am lu ñu jël loo xam ne duñ ko bëgg a yëg daal ak tey. Bu ko defee sëriñ bi dinañ ko def micro rek, def ko benn laaj bu gàtt rek ci taxawaayu bis bi, mu sant ngërëm. Bu ko defee ñu daal di bàyyi rek sëñ Youssou Lam Ngeen continuer cérémonie bi, ndax cérémonie bi jàpp naa bu ne ba ca kanam a kanam waala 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 jëm dina ma sàppi. Moom xamaay ndax waala du ko jar nag, xamaay waala daa mel ni bi muy ñëw waajal na ko ci ay weer ak musóor ak garam boobu Ak tagal.
Da koo waaj de. Démb la ñëkk a ñëw.
Waaw, daa fuddanu, xam nga fuddanu moom daa bokk ci lislaam, ci diir ci jigéen. Kon Yàlla ko Yàlla rafal jàmm. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaare, sëñ Maam Thierno, jërëjëf, nuyu lu bokki taalibe yëpp. Sëñ Cheikh Kan, ñu ngi lay siyaare baax, Baye Cheikh. Di ñaanal Yàlla sa waajur bi, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Yow sa waajur sama xarita. Waa ko sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ñu ngi ci jataay bi. Sëñ bi Ndiaye, da ngaa woote ñëpp lay wuy si.
Wax naa ko ko de.
Xam nga li lu ko yóbbee, yaa daan woote, yaa daan dem di wuy ji, tey boo woote ñëpp wuy si la. Tax naa la léegi nag Daaru Ndiaye gi doo fi gone. Maa lay ci Daaru Ndiaye, xam nga laa d'accord, maa la mag, waaye maa la gën jege suñu Daaru Ndiaye, du ma ko nangu. Maa la mag mën naa nekk, waaye maa la gën ak maa la gën a digg sa maam suñu Daaru Ndiaye, déedéet. Comme wax naa ko léegi, sa baay, sa baay, sa baay, sa nijaay sëñ Bay Fallo, sëñ Daaru Ndiaye, sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Daaru Ndiaye. Ba tey boo ko toppee tànk ba day continuer ba ci soxna ba ci soxna Ousmane Ndiaye, soxna Asu Diop mi bokk ak Cheikh Ibrahima Fall ndey ak baay ak sa maam Saliou Fall. Yow génnoo Cheikh Fall fenn, génnoo fenn waa Daaru Ndiaye. Kon bu la soxna May juree, soxna May, soxna Faati Mbàkke jur ko, soxna Faati Mbàkke, sëriñ Baara Mbàkke, borom dëkk bi, borom kàddu gi, borom Mbàkke Kajoor. Yow ci réew nga bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar. Yow boo dem Mbàkke Kajoor di fa sët, ñëw Daaru Ndiaye di sët, dem kër Soxna Faati di sët, ndax soxna Faati Mbàkke leen dégg sëñ Bay Falloo moom ca soxna May lu yëkkat soxna May sa waajur jigéen wi dégg ko soxna sëñ Moussa Ndiaye Fatim moom ca sa jëmm ji toog. Kon yow fa tarakalaw génn yoon wi, yow yoon wi di coow woo, dama ne Daaru Ndiaye, waaye ko jaay yoon wi bu la neexee nga xàcc ko yoon wi. Yoon wi doo ci melentaan leen nga ci yow wékk ngi ci trop bëgg kenn. Kon Ndiaye, yal na Yàlla guddal sa fan. Bu ko defee ñun ñëpp nu maase rek déglu sëriñ bi ci kàddu yu bàyyi ko ci sëriñam waajuram. Bu noppee rek xamaa ci lu tënk lay doon, nu bàyyi leen ngeen continuer des ci programme bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare baax ci waxtu yu tembe, di la ñaanal fii nga xam ne tey mooy talaata, dëppoo 30 fan ci rajab, waaye dëppoo li nga xam ne mooy 20eelu fan ci mois de janvier, lu ci fàttaliku sëriñ Daaru Asan Njaay. Bis bi nag sa baay bu baax baa ko sàkk woon ci jëkk a wóotu ci sët yi, jëkk a toog a jataay sëriñ Daaru Asan Njaay, mu di sëñ Mbàkke Xawa. Moo jekki-jekki wax ni tant yu bari yi bokk na ci lu ma jaaxal, ndaje yu bari yi jaaxal na ma. At mi nga bëgg ko toppi màggal ba mag at mi jeex, yooyu ni bëgg bëgg jaamoo Yàlla dëgg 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 lay des. Noonu ko Njaay loo bëgg mi naa bëgg lu ñëpp nu dajaloo benn jàppale. Xool leen ma weer yi ni ngeen ko mane. Moo xalaat jékki-jékki ni 20 fan ci janvier na ñëpp fekk sama Daaru Njaay nu màggal sa maam sëñ Daaru Njaay. Daa ngi boo déggee di gën a màggal, amul sëñ Mbay Fallo, amul sëñ Abdou Khadir Njaay, amul sëñ Ousmane, amul sëñ Abdou Rahman, amul kenn. Genn màggal rek sëñ Daaru ñëpp a ngi ci biir, ndax ñooñu bu sëñ Daaru moo ñooñu am. Kon fa tarakalaw màggal googu tey jii la, mooy le 20 janvier. Sëñ bi, nu bàyyi la kàddu gi, nu maasee déglu sëñ bi ñëpp. Micro bi laa jot.
Tey rek buñ demoon ca tool ya, danga naan xanaa Daaru Njaay liggéey képp lañ xam. Buñ tëddee bu guddi, kenn ku ci nekk booy tocc tocc, danga naan xanaa Daaru Njaay kurus rek lan man. Loolu jagleel bu leen suñu borom jagleel la. Waaye tamit sëriñ Daaru, kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi fay na ko ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Bis bii nag bi mu ñëwee dañ koo waajal ci waajalin woo xam ne ni ko borom bi bëggee rek lañ ko defee. La ca njëkk mooy njàngum alquranul karim lañ ko waajalee. Ñaareel bu mooy woo nit ñi bañ ñëw, ñu teral leen ci lekk, ci naan ak ci tudd Yàlla ak ci yar. Biñ ñëwee it, macha allahu, góor Yàlla yi biñ ñëwee toog nañ, kenn ku ci ne wane nga ak taalibe. Soxna it biñ dikkee, kenn ku ci nekk la la war def nga ko, muur sa bopp ba mu jekk, ñëw toog. Lii nag bu ngeen gisee ñu def ko, ñun kër Sëñ Daaru Asan lii lañ xam. Ñun tant bu mag ba sax boo fa demoon ay bank amu fa. Ñun lii lañ xam. Kenn rek lañ xam, mooy ku ñu mag ci yoon wi, nga toog ci kaw, ñu toog ci suuf. Dafay am loo xam ne boo dikkee say waajur defu ko, nga bëgg koo def, day xaw a nuru loo xam ne bokkut ak li ñu woote ci yoon bi. Loolu moo tax tant bi demee nii, waaye kon dana gën a murite. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di am mbégte mu yaatu lool, te xam ne bisub sëñ Daaru moom doon na loo xam ne lu fu waaye ñaan mu faju. Ndax léegi lañ jóge ci sëñ bi defar ay teraanga bam jekk, xool nam gën a muxtaaree, nam gën a sell la ñu jox ko, bëgguñu ci dara. Waaye di sant nag mboolem seex sii nga xam ne seen maam la woon ak sama maam. Loolu du la yàgg loo xam ne du doon tey, démb la woon, tey soog a ñëw. Damay wax chaque jour na ñun bu ñu àndee dañoo war a ànd, bu ñu àndut dañoo war a ànd. Sëñ Xaadim ñii toog di doomi sëñ Amdi Njaay bu mexe, mook sama baay, baayam ak sama baay ñoo bokkoon jenn daara.
Doon murit, ñoom ñaar ñoo bokkoon benn lal. Loolu moom toog naa sëñ bi wax ma moom sëñ Xaadim mii di bàyyi sëñ Amdi Njaay di sëtub sëñ Babacar Njaay Cargal. Kon loolu doonul loo xam ne lu hasard lay doon. Ñu ngi doon muritoo ca Baylaa, ñoom ñaar ñëpp fa lañ nekkoon. Ba ñoom ñaar sax ndeysaan bu ñu dee waxtaan prince dañuy fàttali ko loo xam ne sax day mujj kenn ku ci ne am loo yëg ci sa yaram. Kon loolu ab ànd la, moom mii mooy ab taawam. Kon tey bu ñëwee fii rek macha allah, bu dee waa kër sëñ Omar Diop it kasaale ko na ko noonu. Sëñ Omar Diop leer gi ko Yàlla njëkk a dénk sëñ Daaru Asan la ko tuddee, ñii ak njabootam lañ.
Assane Diop, Assane Diop, waaw.
Kon loolu du hasard.
Assane Diop.
Waaw, macha allah. Bu dee waa kër sëñ Mour ma waa kër sëñ Mor Kumba Kan it kasaale ko na ko noonu, ëtt benn la. Waa kër maam Seeram Fall ñooñu moom dañoo bokk ak ñoom comme ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir, ndax son Asu Diop mi nga xam ne Cheikh Ibra ak sëri ak maam Saliou Fall benn jigéen lay am muy soxna Asu Diop. Soxna Seynabou Ndiaye moo leen jur, ñu jox ko jël ko ñu jël ko jox ko sëñ Daaru Asan, mu am sëñ Abdourahim, soxna Bousso, sëñ Ousmane, sëñ Ibra Astu. Sëñ Abdourahim man mam ci am nag moo jur sama waajur.
Noonu demee de.
Waaw, kon noonu la demee. Sama waajur wii tey la mu wax lay firndeel. Kër Seex la gane jamono bi mu tudd sëñ Mënu Moustapha Fall, taw Seex bi moo ko tudd, ne ko boo demee koo gën a fonk ci fere yi tudd ko, mu dem mu tudd ko boppam. Sëñ Mënu Moustapha Fall. Loolu nag ñu bari xamuñu ko.
Waaw, dëgg dëgg, wax na ma ko de.
Waaw, mbir dafay leer.
Wax na ma ko.
Waaw, la ca dolli ko it mooy ci wàllug sëñ Baara. Beneen ba ca topp mooy soxna Aminata Lo. Kenn ku ne xam na ne ñaari leer la am, sëñ Baara ak sëñ Mënu Moustapha. Soxna Fatim Mbàkke lañ jël jox ko sëñ Bay Fallo, mu am ci soxna May mu am ma.
Wax naa la ko léegi de.
Kon loolu du hasard. Sëñ Bay Fallo jël soxna Astu Njaay mi bokk sama yaay waajur jox ko sëñ Abdou Khadim, mu am ci sëñ Mourou Moustapha Mbacke Abdoul Khadim, léegi la fi jóge. Kon loolu du hasard.
Ci réew mi nga bokk de.
Waaw.
Ci réew mi nga bokk de, ko looy wëndeelu.
Jërëjëf. Loola maam nit boo nekkee ci dara da nga ko wala leeral.
Xam ko xam ko.
Waaw, dafa am loo xam ne jërul wane, ndax sëñ Bay Fallo dafa mas a am ku wax ne ko damaa bëgg foo nekk ma ñëw ziar si la. Mu ne ko ah subhanallah, man Bay Fallo génn kër laa am, génn kër laa am mooy àjjana. Feneen fu ma ne ndigal ma fa bàyyi, waaye man dëkkuma fenn. Waaw, kon jàmbaar yooyu rek bu ñu leen royee ci lépp ñun dañ bëgg dañ koy am. Kon bisu sëñ Daaru bii daal nan xam lu ci waaye def sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Waaw, kon ñi ngi sant ñëpp nag, mboolem ñii di ñu seetaan ñëpp, télévision yeeg ñëpp daal ñu ngi leen di seetaan, di sant bu baax sëñ Baye Mor Ndiaye mii ci sama xarit, ñu ànd liggéey bi lépp boobaak léegi lu ma nekk mu nekk ci ak sëñ Moustapha Ndiaye. Sant daal daa mënut a paase sant. Soxna Waalo nag daa doon koo xam ne dama mënut a wax ci moom.
Loolu ci kanam, ci kanam lay doon.
Waaw, loolu nag moom mënuma ko, waaye sëñ Daaru gis nga bis bii mosuma koo tudde kenn, mosuma ko wax kenn, cër bi moom laa ko jox. Waaw, di sant ñëpp nag ba ci sëñ Abdou Ndiaye Sekur laa. Waaw, ñoom ñëpp daal, sëñ Góora yéen ñëpp. Waaw, sëñ Cheikh Say Fall. Waaw, Góora Ndiaye naanaan sëñ Cheikh Say Fall, maa ngi jéggu ndax xam ne xel day fatt. Sëñ Cheikh Faye, sëñ Cheikh Say Fall, ñu bokk lépp, ndax ba ma tuddee Cheikh Ibra rek la mbir mi jeex. Kon nag maa ngi ñaan ci doolee sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk nga dendal jox ko loxo ne ko bal maaq, ñaan Yàlla suñu borom na ngeen dewoon, Yàlla na ci dajal, Yàlla bu kenn am tànk yu metti, Yàlla bu kenn tële, barke sëñ Tuubaa ak sëñ Daaru.
Mbokk yi, kon nu ma sa teewlu lii rek mooy interview bi ñu doon ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye mu sëñ Moustapha Fati mu sëñ Ibrahima Ndiaye mu soxna May mu soxna Fati mu sëñ Bay Fallo. Santal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall maamam.
Kaddu yi ñu ci yëkkati.
Nee na kaddu yi ñu ci yëkkati moom sëñ Maam Thierno.
Sëñ Cheikh Say wax na ko.
Sëriñ Cheikh Say moom sëñ Cheikh naa Fall wax na ko.
Ndax li am solo.
Ndax li am solo.
Mooy yëg nit.
Mooy yëg nit.
Te sëñ Cheikh dafa yëg nit.
Sëñ Cheikh Ndiaye, yow da nga yëg nit.
Ñun ñi bokk ak moom.
Ñun ñi bokk ak yow.
Ak nun nu bokkee ak moom.
Ak nun mën a bokk ak yow ci bokk.
Kenn ku ne jox na la ab cëram.
Kenn ku ne jox nga cër ba nga seq ak nun.
Ca la nga ca la man.
Ca la nga mën.
Ak la mënul.
Ak la mënul.
Ndax ñii fi daje.
Ndax ñii fi daje.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk ci moom.
Am nga bis bu mel nii.
Am nga bis bu mel nii di ko woote.
Waaye saa boo geesoo.
Waaye saa boo gisee geesoo.
Gis sëñ Cheikh Ndiaye.
Gis sëñ Cheikh Ndiaye te kanam baate ginnaaw.
Kon nag.
Kon nag sëñ Maam Thierno nee na.
Jataay bi.
Jataay bi day.
Asaarut.
Asaaru déedéet.
Li ñu ci amal solo.
Leen ci amal solo ci biir jataay bi.
Te ëppal ñu ci solo.
Ëppal nu ci maana, ëppal nu ci solo.
Mooy li nu bokk.
Mooy li nu bokk.
Ak nin ko bokkee.
Ak nin ko bokkee.
Nu fexe koo téye noonu.
Nu fexe koo téye noonu ba dara bañ ci sut.
Dund ko.
Dund ko.
Na ko sunu maam yi.
Na ko sunu maam yi dunde woon démb.
Wormaalante.
Ormalante nag te Yàlla rek tax.
Jàppante.
Jàppante ngir Yàlla yonente bi.
Ngir jëmmi ki nu boole.
Ngir jëmmi ki nu boole muy Cheikhul Khadim.
Muy Cheikhul Khadim.
Muy Serigne Touba Khadim Rasul.
Ndax kat.
Sëñ Maam Thierno ndax kat.
Ndab lu ne.
Ndab lu ne.
La ca sëriñ bi def.
La ca sëriñ bi def.
Ak ña ko séq.
Ak ña ko séq.
La nga ca ñam.
La nga ca ñam.
Da ngay jàpp ne.
Da ngay jàpp ni.
Ndab la nga jëm.
Ndab la nga jëm.
Nekku ca.
Nekku ca.
Te lenn kudd ko tibb.
Te lenn kudd rek moo ko tibb, benn ñaag kenn ko ñaag.
Kenn ko ñaag.
Kenn ko ñaag jox nu ko.
Kenn ko fa def.
Kenn ko fa def muy sëñ bi.
Loo fa ñam nag.
Loo fa ñam nag.
Ndab loo sukkaat.
Ndab loo sukkaat.
Boo ñamee.
Boo ñamee.
Loola nga cay fekk.
Loola nga cay fekk.
Kon nag.
Kon nag sëñ Maam Cerno nee na.
Ndab yii nu sunu maam yi bàyyi.
Ndab yii nu sunu maam yi bataleel.
Li nu ci ëppal solo rek.
Li nu ci ëppal solo mooy.
Mooy lii sëñ Cheikh Ndiaye def.
Mooy lii sëñ Cheikh Ndiaye def rek.
Nañ wegante.
Nanu wegante.
Nañ jàppante.
Nañ jàppante.
Nañ yëgante.
Nañ yëgante.
Mooy sàmm yoon.
Mooy sàmm yoon wi.
Mooy sàmm suñu diggante.
Mooy sàmm suñu diggante.
Mooy sàmm suñu ndono.
Mooy sàmm suñu ndonoy maam ya.
Te suñu ndono yooyu kat.
Suñu ndono yooyu kat.
Lu ko ëpp doole.
Lu ko ëpp doole.
Fi nun.
Fi nun.
Gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Ndax yéen ñi toog ci suuf ñëpp.
Ndax yéen ñi toog bank suñu tànk yii.
Deretay dox ci yéen.
Deretay dox ci nun ak ngor.
Ngoroy dox ci yéen.
Ngoroy dox ci nun.
Ak rooy dund ci yéen.
Ak roo mooy dund ci nun.
Te it yàpp a nekk ci seen yaram.
Waaye yàpp nekk suñu yaram.
Waaye anamu tey.
Waaye anamu tey.
Féete ngeen ñu suuf.
Féete nañ leen suuf tey.
Féete leen kaw.
Féete ngeen féete nu kaw.
Ngeen di nu taggal.
Ngeen taggal suñu maam.
Di wax ci ay baax baax.
Di wax ay baax baaxam.
Te seeni maam.
Te seeni maam.
Bàyyi lépp.
Bàyyi lépp.
Dikk jàpp suñuy maam.
Dikk jàpp seeni maam.
Yéen ñii.
Yéen ñii.
Ngeen dikk jàpp ñu.
Ngeen dikk jàpp nu.
Kon bu nee ay gor.
Kon bu nee ay gor.
Bu dee ay jullit.
Bu dee ay jullit.
Bu dee ay taalibe.
Bu dee ay taalibe.
War nañoo téye suñu.
War noo téye suñu ngone ndam doon maam yi.
Ko bu baax nag.
Fonkat ko baax.
Nañ koy fonke nag.
Nan koy fonke.
Nii nu mel.
Nii nu mel.
Ak booloo gi nu Gi nu jéem.
Ak booloo gi nu jib booloo. Gii nu jéem.
Fas yéene cee nekk.
Fas yéene cee nekk.
Ñu feddali ko.
Nu feddali ko.
Moom rek mooy.
Moom rek mooy ndono li.
Loola mooy sunu sag.
Loola mooy sunu sag.
Mooy sunu teraanga.
Mooy sunu teraanga.
Kon nag.
Kon nag.
Nun day.
Nun day.
Fas yéene nañu.
Sëñ Maam Cerno ne fas na yéene.
Doon seeni jaam.
Doon seeni jaam.
Mboolem seex boo xam ne.
Mboolem seex boo xam ne.
Toppoon nga Serigne Touba.
Toppal nga Sëñ Touba.
Nangul nañ la.
Nangul nan la.
Fas yéene ànd ak yow.
Fas yéene ànd ak yow.
Saa boo nu wooyee.
Saa boo nu wooyee.
Nu fas yéene ànd.
Nu fas ànd ak yow.
Fas yéene la dundal.
Fas yéene laa dundal bis ba.
Nga xam ne defaluñ ko kenn.
Nga xam ne defaluñ ko kenn.
Suñu bopp rek lañ.
Suñu bopp rek lañ ko defal.
Kon nag tàll lañ loxo ñëpp.
Kon nag tàll loxo ñëpp.
Sëñ Cheikh nag.
Sëñ Cheikh nag Ndiaye.
Lu waay wax ci baax.
Maam Cerno ne, sëñ Maam Cerno ne loo waaye wax ci baax rek.
Bàyyi nga lu bari.
Bàyyi nga lu baree bari.
Gor la.
As gor nga.
Jullit la.
Dib jullit. Dib taalibe.
Te nangu.
Te nangu.
Te nangul ñëpp.
Te nangul ñëpp nag.
Te topp ñëpp.
Te topp ñëpp nag.
Nag ñoo ngi ñaan Yàlla Njaay.
Ñu ngi ñaan Yàlla Njaay.
Sa barke maam.
Sa barke maam ji.
Barke sunu maam yi.
Barke sunu maam yi.
Yàlla la Yàlla taxaw.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Yàlla la Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla musal, amin Njaay.
Àggale sa mbir.
Yàlla na Yàlla gal sa mbir Njaay.
Wax sa waajur wéet.
Li wax sa waajur léegi.
Du loo xam ne.
Du loo xam ni.
Bëgg laa jayee tax.
Bëgg laa jay ba bëgg loo neex raay la sa ginnaaw taxuma wax.
Wala nit ñi xam la.
Wala nit ñi xam la.
Dama koo gis ci yow.
Dama koo gis ci yow.
Ndax ñun ñëpp.
Ndax ñun ñëpp.
Lii sëñ Cheikh wax léegi.
Lii sëñ Cheikh wax léegi rek.
Moo ne ci yow.
Moo ne ci yow.
Koo sukk ci kanamam.
Koo sukk ci kanamam.
Da nga koo joxub cër.
Da nga koy joxub cër.
Waaye ëpp lewub cër.
Waaye ëpp lewub cër de.
Kon nag.
Kon nag Njaay.
Njaay, yàlla na la Yàlla taxaw.
Yàlla na Yàlla taxaw, amin.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu.
Sëñ Xaadim, ñu ngi nuyu bu baax.
Te la ziyaare.
Di la siyaare baax.
Ziyaare sama bokki Mbàkke yi.
Siyaare bokki Mbàkke yi Musa Bey.
Muy waa kër sëñ Omar Diop.
Muy waa kër sëñ Omar Diop bi bàyyi ko Mbàkke léegi.
Waa kër sëñ Mbay Njaay Cargaan.
Waa kër sëñ Babacar Diagne Njaay Cargaan Njaay.
Siyaare bu baax a baax.
Di leen siyaare bu baax.
Waa kër sëñ Mor Kumba Kan.
Waa kër sëñ Mor Kumba Kan.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Baye Cheikh Kan.
Kon nag ñoo ngi leen di siyaar.
Sëñ Maam Cerno ne mi ngi siyaar ñëpp.
Yéen nag, yéen géwél yi.
Nun communicateurs yi, géwél yi sëñ Bamba yii.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla.
Sëñ Maam Cerno ne mi ngi leen ñaanal Yàlla, amin, Yàlla na dal waay.
Ndax nit.
Ndax ne nit day.
Daa mënta wax boppam.
Daa mënta wax boppam.
Te kay taxaw di ko wax.
Kay taxaw di wax loo ne.
Bañ xam la mu doon.
Ban xam la kooku la mu doon.
Ku mat a yàgg la.
Ku mat a yàgg la.
Ku mat a wér la.
Ku mat a wér la.
Te war a gudd fan.
Te gudd fan.
Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal Lu ngeen di yéene ci yoon.
Ne ñu ngi leen ñaanal ci Yàlla. Lu ñu yéene ci yoon wi rek.
Yàlla leen ko Yàlla.
Ci wax ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla dimbali ci loolee.
Yow nag góor a.
Nee na man Gora Njaay mi.
La ma la waxoon démb.
La ma waxoon démb rek.
Ci kër maam Serigne.
Te kër maam sëñ booba léegi ëpp na 7 at, ëpp na 10 at sax kay.
Ba tey.
Ba tey rek.
Loolu rek laa lay wax.
Loolu rek la may wax.
Nee naa la ku lay bañee seen ci kanam.
Nee na ku may bañ seen ci kanam rek.
Bu mu taxaw wan la kanam.
Moom taxawoon ma kanam.
Loolu moom Yàlla def na ko ba noppi.
Nee loolu Yàlla def na ko ba noppi.
Ndax Cheikh Ibra ko def.
Ndax Cheikh Rafal sama sëriñ moo ko def.
Ak sëñ Cheikh Fall Baye.
Ak sëriñ Cheikh Fall Baye góor jàmbaar ja.
Ñaan Yàlla, Yàlla la Yàlla àggale.
Kon Yàlla na Yàlla yàggale, bool na ko mboolem jullit yëpp.
Ba nga yor sa télé bopp.
Man yor suñu télévision bopp.
Ci kattanu Cheikh Sëñ Modou Ngom.
Ci daraje suñu tak Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ sëñ Modou Ngom.
Géwélu Cheikh ma parti si.
Géwélu sama parti si la mu baax mu goram yi.
Yaay ñoom ñëpp.
Ak nijaayam ñoom ñëpp.
Ah, sëñ Alaaji Ngom.
Alaaji Saw, Alaaji Saw.
Moom sëñ Fall Asta Dieye.
Moom sëñ Fall Asta Dieye, moom sëñ Daw Balla.
Ñëpp.
Ñu ngi siyaare ñëpp.
Waaw, di jàlle ay kaddu nag.
Di jàllale kaddu rek.
Maa ngi woo ñëpp.
Mi ngi woo ñëpp nag.
Ci sama bisu turandoo yi.
Bisu turandoo wi.
Muy 15 fan.
15 fan ci Saxbaan.
Ca Daaru Muxti.
Ca Daaru Muxti.
Maa ngi ci woo góor.
Maa ngi ci woo góor.
Jigéen.
Jigéen.
Ak yéen.
Ak yéen.
Waxkat yi.
Ak waxkat yi.
Asalaamaaleykum.
Fan la ci Tuubaa, fan la ci Daaru?
Daaru Muxti.
Daaru Muxti bu suba dee.
Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamp Fall Baabul Muridiina.
Cheikh Ibra Fall kenn góor yabu la góor Fall bu la yabee Fall Cheikh Ibra Fall kooku góor xamoo la la ilaha illallah, la ilaha illallah. La
Soxna Waalo ñaan, gis ngeen ko délégation bi mu indi. Tubarkalla.
Tey borom leget.
Fee mu jógee ci bitigu Fall bàyyiwu fa kenn.
Tey borom leget.
Ñam am lan teel ñëpp ànd na ak ñoom indi leen fii.
Tey borom leget.
Soxna Waalo ñaan borom leget gi moom Cheikh Abdou Lahad.
Yuusu te daa del si dem.
Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad. Université bi Cheikh Abdou Lahad. Daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad. Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad. Yéene néeg la borom a ji fanaan, sa waajaa tax ma gëm ko. Cheikh néeg la borom a ji fanaan nag, sa waajaa tax ma gëm ko. Barke borom Touba. Léegi nag nañ ma teppil photo bi rek ma joxe ko mu gaaw. Nañ ma teppil photo bi, waxtu bi day dem te xaaruñ Modou Fall xasida. Ah, tubarkalla, Serigne Cheikh Ndiaye moom la ñu def ci photo bi. Tubarkalla, masha Allah, Serigne Cheikh Ndiaye xéewal moom la Soxna Waalo def ci photo bi ngir digganteem ak Serigne bi, waaye digganteem ak Sëñ Touba, waaye digganteem ak Sëñ Daaru Asan. Tubarkalla, mu fonk lool bis bi, jàpp bis bi. Ni ko waaw, jugal sëñ bi, jugal, tubarkalla. Sëñ Cheikh Ndiaye xéewal. Tubarkalla, la ilaha illallah. Balay si buri Serigne Mbacké ak Maara Mamadou Sall seen Xaadim borom nit ñi. Mujj woote appi dongo gën a gëmle gën a siiwle Xaadim képp, Xaadim rek, Xaadim dongo, barke borom Touba. Nga bëgg sëñ Touba, fonk sëñ Touba, wóolu sëñ Touba, doyloo sëñ Touba, moo tax bis bi nii rek lay mën a mel. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jinax nag bu bëggee ne kenn du ko wutal xam, kenn du ko sëkkil dëgg bopp. Rab yàlla bu ci jàngee man ko waa jóge ci bànqaas dal ci bànqaas boole ko di gees doomi góor rek moo ko may def te du ma Soxna Waalo nag nee na lettre bi, enveloppe bi, enveloppe kaki nag la ma jox. Enveloppe kaki moom ko nga xam ne day diis. Bi ma ko joxee ba léegi maa ngi wéngaloo ndax diis gu mu diis. Tubarkalla, masha Allah. Nee na nag li ci nekk jërul tudd, waaye boo ko dajee yow di nga xam li ci nekk, moom dina xam li ci nekk. Mi ngi koy seedeel Yàlla ak jëmmi sëriñ bi nga xamante ne moo tax nga tudd ko bis bi. Nee na lépp loo ci def Yàlla na doon tawfeex ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nee na nag lu mu def ci bis bi rek asaka yéenem la, waaye yéene woon na mooy jënd nag, yéene woon na mooy indi ceeb, yéene woon na mooy indi diw. Sëñ bi nee na di nga ko def. Kon tubarkalla, kon tubarkalla, kon wax ji lépp mën na. Délégation nag Soxna Waalo mi ngi nii, tubarkalla. Yàlla yàlla guddal seen say dëkkandoo lañ. Dëkkandoo nag tudd dëkkandoo, dikkandoo la tudd. Tubarkalla, ay mbokkam ñëw, ay xaritam ñëw, am di jàmmam ñëw, ay walaram ñëw. Waaye bis bi ñu ko tuddee mënut a ñàkk ci moom, ndax moom mi nee naa ko sa jikko moo baax, te nit bu jikkoom baaxee du wéet. Koo gis mu wéet jikkoom mu baaxul. Barke borom Tuuba. Ab juddu li muy rëy rëy, jikko ju rafet ko gën. Kaña kenn gën lewu ko juddu. Kaña baayam kaña la, maam kaña la, nijaayam kaña la, waaye ñaaw jikko tax saa bu génnee ñu ko dóori xeer. Waaye moom jikko ma rafet moo tax ñu mën ko bis tudde bisub sëñ Daaru Asan. Te na nga xam ne bis bu ne mën na la ko tudde. Man sama bis bi sax
ah moom lañ koy tuddee, moom lañ koy tuddee.
Moom lañ koy tuddee. Kon jërëjëf, tubaarkàlla. Kon sëñ Bara Dia, bismillah.
Bismil qadim, bismil qadim.
Ca mbooloo ma mu doon kàddu yoo xamante ni tubarkàlla, kàddu yu tawféexe yoo xam ne ñun ña fa newoon ñëpp ab soññee la ci ñun, waaye tawféex la ci ñun. Kon nag sëriñ bi moo ñëw ci jotaay bi, nañu teewlu rek, su ko defee mu jotal ay kàddu. Barke mën ngaa dem toog ci kanamam jottali ko kàddu yi. Bu ko defee ne ñëpp maase teewlu rek, mu mën a ñaanal mbooloo mi, ñëpp am tawféex. Mën ngaa toog noonu.
Ok, jërëjëf sëñ Youssou. Kon ñu maase digloowaat sëñ Youssou, bismillah, uyul sëñ bi. Ba mu paree rek, sëriñ Dame Diop xasaay moo ngi toog.
Baara Yàlla dogale kàddu yi sëriñ bi doon jotal, moom mii ci jëmmam la ko sëñ bi jaarale woon, waaye nee na kàddu yooyu rek moom lay feddaliwaat ñëw ci jataay bi ba sëriñ see xam ne jataay bii mu ñëw moom mi jataay bu mu bëgg la, te it jataay bu mu ko yéene la. Mooy kàddu yi cant ak ngërëm rek. Nee na sëñ Cheikh Ndiaye xéwal mii bi mu ganee jamono, bi mu tolloo ci dal jàng, waajuram wee ñu demoon léegi da ko yëkkati jox ko sëriñ Cheikh Sylla Fan Ndiaye ci njaareem, mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, mu jàng fa xam-xam ba xam-xam bi àgg. Nee na mu ñëw, bi mu dikkee it ñu yëkkatiwaat ko yóbbuwaat ko ci daara ji, mu dem di tërbiyewu. Ba mu tërbiyewu nekk na fa ba làq ngërëm. Nee na bi mu làqee ngërëm it, bi mu ñëwee génnul fenn, alxuraanul karim jooju mooy ab toolam, ci lay yëngu, ci lay xëy, waaye ci lay wàcc. Ba daara jee nekk ci nebo ji, daara yi sëñ Moustapha, sëñ Moustapha Ahmed, sëñ Moustapha Mohamed moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, ndeysaan tubarkàlla, mu nekk fa ca daara ja di jàngale alxuraan. Dem na ba sax sëriñ bi fal ko fa imam, mu nekk ca barab ba di jiite mbooloo mi. Loolu nag yombul, te it ku teguwul ci yoon kenn du la fal ilimaan, ku dëgguwul kenn du la fal ilimaan, ku amul xam-xam kenn du la fal ilimaan. Yii daje ci ilimaan yëpp daje na ci jëmmam ji, sëriñ bi saytu ko ba xam ne loolu mi ngi ci jëmmam, mu jël ko teg ko ci kanam mbooloo mi. Kon loolu rek doy na sëkk bu ci yemoon, waaye teewul nag muy dunde aw ñaqam ba noppi tamit am pas-pasub liggéeyal Serigne Touba, waaye fas yéene koo jaare ci buntam di waajuram muy Serigne Moustapha Fatim Ndiaye ak kilifaam yi. Serigne bii nag di wax ne cant gi ko Serigne bi sant ñoom ñii nga xamante ni ñoo ay kilifaam di ay magam, loolu cant googu rek lañ ko cant, ndax gisuñu ko mu dox ci lu ñàkk fayda, gisuñu ko muy taxawaalu, gisuñu ko it muy def lenn loo xamante ni waruñu koo gis mu nekk ca. Te damay faral di wax naan ku nekk ci li la war, mboolem li nga war a war moo lay waral boppam ba gis ka ba gis la nga war ko te dootoo ko wàcc. Ku nekkul ci li la war nag, loolu warta war rek moo lay war. Waaye kon moom ndokk bi mu nekkee ci li ko war ba waajuram mën koo seede sant ko gërëm ko, ay magam mën koo seede sant ko gërëm ko. Kon mbooloo mi sëriñ bi nee na loolu rek mooy kàddu yi, kàddu yi cant yi ya biroon fee daal moom lay bëralaat fii rek. Jéego bi mu jéego ba ñëw fii nag suñu tawfeex la ñun, ndax ca bëccëg ba léegi ñoo sëñ bi ñoo fi nekk, waaye mbooleem seexi sëñ Tuubaa yi moom mi ñi mu am lan teel ci seexi sëñ Tuubaa yi ci ay sët ñëpp ñëw nañ fekk si ko fi. Kon nag bu sëriñ bi waaxoo ak tànkam ñëw ba egsi fii, kon wane na ne ñun sax gën naa dalal suñu xel nag, ndax buñ màggaloon màggal gi ba màggal gi jeex te sëñ bi ñëwul, wala kenn ku bokku ci sëñ bi ñëwul, ay xaritam dong di ñëw, kon mën nañoo jeexi jaaxa. Waaye bi sëriñ bi waaxoo ñëw boole ko ay kàddu yu cant, kàddu yu seede, gën naa dalal suñu xel, gën naa yokkaat suñu yaakaar ne kon moom fii mu nekk ndigal ko fi bàyyi, te lii mu def ak yokku la. Te sëriñ bi tamit nee na lii ak yokku la rek, ak yaatal la, ndax bu ko neexoon màggale ko ci biir kër gi. Waaye boo gisee mu def nii, lii day wane ne moom mi ko am jom la, day wane ne ku jaxasoo nit ñu baax la, day wane ne tamit ne ku am ay nit la, te it nit ñi mu am ay qualité lañ.
Amul ay quantité, ay qualité la am, ndax ñi fi daje ñëpp tey ay qualité lañ. Kon daal sëriñ bi nee na sant na bu baax, nee na gërëm na ñëpp, nee na mi ngi ñaan tamit ci barkeb sëñ Daaru Asan, képp ku fi ñëw yàlla na sëñ Daaru Asan faj say aajo. Te loolu xelam dal na ci bu baax, ndax sëñ Daaru Asan liggéeyal na sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam. Te it sëñ Tuubaa seedeel na ko loo xamante ni dégguñu mu seedeel ko kenn. Sëñ Tuubaa moo wax ne sëñ Daaru Asan de xaw ma lu ko nit di jiitoo ci suñ borom, waaye du jaamu yàlla. Kon sëñ Tuubaa seedeel na ne kon kooku kenn dox koo jaamu yàlla. Jaamu yàlla ko moo ko yóbboon foofu. Te it Daaru Asan doxal ñu julli moom képp lañ dégg sëñ Tuubaa wax.
Képp.
Daaru Asan doxal ñu julli, mu féete ko kanam jiite sëñ Tuubaa. Loolu ci moom lañ ko déggee.
Fi nga koy mujjee déggee.
Kon nag sëñ Daaru Asan moom cëru na ci sëñ Tuubaa ba doyal. Moom mii nag mu cëru ci sëñ Daaru Asan, moom sëñ Seex cëruwaat ci sëñ Baara di paaka ñaari boor. Nga xamante ni li ko sëñ Bada Seen wax léegi ne ko fetalum ñaari ngémmiñ nga fu la neex doore, waaye noonu rek la demee. Waaye sëñ bi ñun suñu xel dal na, suñu xol sedd na, ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon loolu rek moo doon kàddu yi. Ko defee ñu tàllal loxo yi rek, sëriñ bi daal ñuy defal ñaan. Sëñ Modou Ngom mi ngi nii ñëw, moo doon jàng xasida yi bi ñuy ñëw, bi ñuy dugg ci sëñ bi moo doon jàng xasida yi. Kon sëñ Modou da ngeen fekk sëñ bi ñëwoon fii doon jotal ay kàddu yu sant ak kàddu yu seede rek ci sëriñ bi. Nañ maase waaw tàllal loxo yi te wax amiin. Amiin amiin barke borom Tuubaa. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin barke Seexul Xadim. Amiin amiin yaa rabbal alamin. Amiin barke borom Tuubaa. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin amiin barke Seexul Xadim. Amiin yaa rabbal. Soxna wàllu mii nag digganteem ak sëñ Seex mii day diggante bu rafet. Sëñ Abdou Ndiaye si Kourla mee moom mii turu yàlla moo ko booleeg soxna wàllu mii, ndax ab tuddkatu yàlla la. Sëñ Abdou xamante ak soxna Waalo diggante bi di dox di dox di dox di dox ba sëñ Seex mii moo ko sëñ Abdou Ndiaye ñu am kóllëre gu dëgër. Loolu moo ko booleeg sëñ Seex Say mii di sa tub maam Seera Fall, waaye moo ko booleeg soxna Waalo mii. Moom mii nag mu ne bis sëñ Daaru Asan bii mosuma koo tudde nit, mosuma koo darajaale nit, waaye bi mu am lantee soxna Waalo diggante bi rafet, mu ne ma jeex naa sama diggante ba xam ne sama diggante soxna Waalo turandoom sa xëj na ci, kon nag dinaa ko tuddee bisu sëñ Daaru Asan bii. Bi mu ko tuddee moom mi fonk na bis bi loolu. Démb la fi ñëw indi tranga yu bari, léegi mu àndaat ak délégation bi tey ci ngoon ñëw fi indi fi tranga ju rëy ba noppi defar photo bi. Gis nga photo bi moo ko defar indaale ko. Waaw, kon nag na nga ko ñaanal bu baax. Moom mii nag soxna wàllum Cheikh Abdoulaye lañ koy wooye, borom leget gi, muy yëngu ci ñaan, jigéen la waaye tubarkalla. Waaw, ñaanal ko bu baax ba suñu borom defal ko ci tawfeex bu baax a baax a baax. Waaw, kon soxna si, sëñ bi nee na nga ñaan. Sëñ bi nee na nga ñaan ba pare.
Ndeysaan. Ñaan rek yow ñaanal ba pare rek.
Ndeysaan, ñaanal, ndigal la, ndigal la. Yow am ñaankat nga te am ñaankat nga te sëñ bi nee na nga ñaan. Kon boo ñaanee bal bi mën naa gën a tàkk sax. Bu ko defee foo koo ñaanati mu dal. Waaw, nee na léegi doomu sëñ Sidi Muxtaar nee la fa jógee ne ko bés bi bésub ñaan la, lépp lu fi waay ñaan rek suñ borom dana ko nangu. Nee na amulam ci sikki sàkk. Doomi sëñ Sidi Muxtaar wax loolu. Sëñ tubarkalla, tàllal leen. Bisimilah soxna, ñaanal rek soxna si, ñaanal. Amin amin barke borom Tuubaa. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin barke Seexul Xadim. Amin barke borom Tuubaa. Amin amin barke borom, amin barke sëñ Tuubaa. Amin amin barke Seex Abdou. Amin barke Cheikh Abdoulaye. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Amin barke Seexul Xadim. Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
صلى عليه ربنا المجيب ولا آل وصحبه ومن يجيب. ما دام من يكون كريم وحده بفضله ينال منه قصده. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله دل علي الهدى والأولياء من لا يزال يسخ وحولها خزينتي فاخ القصائد الكرام ولتقود أبدا خير الملامة كل ملك كل ملك كان مناسبا وأقصاه الملك الملك ما توجه نصارنا لي بلا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم ربي بما يسره الأصحاب قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ عندي لرب الكريم لا شريك له وشدري اليوم نورا سابعا ملا محمد صلوات الله في أبد أبد عليه في حزبه كل به كلام أدعو إلهي الذي أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا من برا ناجيتها جل من وكرمني تكريم هاد وكل من لقد بريا بريا رحمن لي جميع الخلق رحمة من رحمة من يغني عن شر من القرآن ودمة المصطفى كل مفسدتي والترهن الخلق يا من جدهم بدا بدا يا مالك الملك يا من جل عن خواد عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن خواد عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما ما قدنا والخلق من درر درر بجاه أفضل من لله قد لجأ لنا قادت الوجور والمسالم بالطي والجزم وإن سرسال ولقادت الوجور والمسالم بالطي والجزم وإن سرسال jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar sambar fa mu ne ci réew mi faw muy jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar sambar fa mu ne ci réew mi faw muy jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar say sët sax fu nu ne ci réew mi faw ñu jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar say sët sax fu nu ne ci réew mi faw ñu jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar sa sët sax fu nu ne ci réew mi faw muy jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar say soppe say soppe ci réew mi faw ñu jàmbaar jaaraama Seex Daaru Asan Njaay moo doonoon jàmbaar satu samp samp mu ne ci réew mi faw muy jàmbaar sukuran jasilan ayaa Seex Ibrahima Faal jërëjëf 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 yaay taalibe Sëriñ Bamba tey sangu ñi raw ba ne faa Seex Ibrahima Faal yaa wane Seex Bamba jox koy teggi na war ma na war ma yaa nu xamal nu ni toppe ab sëriñ mbër ma sëriñ mbër ma Seex Ibrahima nga jox xam ne koo jiite dootu waru dootu waru yaa jëm ci Seex Bamba yaa doo fenn doon ku yaroon ku yaru Seex Ibrahima Faal am yéene waral man daa ma jóg di la way jóg di la way na yéene moo ko ba jëf ba dem ba di way ba di way habul yéene wa jamil muslimin.
Wedaloo ci diina ba ñëpp sawar, ñëpp sawar. Cheikh Ibrahima Fall manal nga wàllu yooki xutba yooki badal yooki badal, manal ko góor ak jigéen, sun xol yi yaay fi ko seral, fi ko seral. Moo tee ñoo doon Baay Faal ba dee mu naan jox sëriñ bi, sëriñ bi te dëkk yalwaan ak fan ngir joxe xaq ñëpp loo. Moo tee ñoo doon Baay Faal ba dee mu naan jox sëriñ bi mu dundee, te dëkk yalwaan ak fan ngir joxe xaq ñëpp loo. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall lampam gëneel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamal, Yàlla nga dolli dërëxi dërëxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawol def na ne waa kër gi bay wal wal naay soxo say rooti di wal boole liggéey di ko joxe, di ko joxe. Sëriñ Basiru moo ma si woon, dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñëpp xam ne kenn la, kenn la. Yow Paate jënd ji bay laa la digal, wutal këyit, wutal këyit, wutal soo noppee na ba koy fi loraf Yàlla la, Yàlla la. Daarul Manaan am na nu teen yëpp a ngi naan wuute ne daan doge saali jaaraama Cheikh Awa Balla, jaaraama Cheikh Awa Balla, Awa Balla. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Hibbana, wajil lana sawata dinin faiqat faiqat, waltakfina hidamaha walbaiqat وبيننا وفي معنا الأولاد يا مالك العباد والبلاد وبارك فينا وأصلح أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنا السجن يا خالق الكبار وجملتي صغار أنت الباري وهب لنا سرية تديم على همل صالح خديم. قال أسيخ أحمد الخديم عليه رضا مولى باقي الخديم. هذه أبيات للأم مد حياتي ساتة وسهر وسهر يا خير مغني قد وهبت توسعا توسعا ناجيتك اللهم صار جائي منك تعالى اللهم رسالة جاي أتي الحياة بدوام العافية عبدا قديما بخير العافية وليها ما زلت في دنياي من المنافع وفي أخرايا وهرم جميع الموسيات دنيا وفي القبر ويوم العصر يوم العصر زل وسلم يا موقر موقر على محمد ومن قد نصر وآخرنا أجلي وموتي أتاه سترك كل فوت كل فوت حسب الستواري حسب أموري كسر خياري بلا كناي يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سنداي سنداي آمين يا رب العالمين. سبحان ربك ربك رب العزة رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Seexul Xadiim.